Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy du rek kat yu nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati, ne nag mënuñoo soppi réew bu Sénégal lu ne rek dañoo soppi suñu état bi nga xamante ne daat nañu koy donn, ginnaaw bu mu gisee ne rek ab état néocolonial nekk na mbóot moo xamante ne rek kenn mënul wéyal nag lii di ay objectif am, ginnaaw bu mu gisee ne rek justice bu réewu Sénégal dafa nekk en néocolonial. Naam sax am na exception yoo xamante ne rek tey jii des na nag ci wàllum yoon mu ñeel nag lii di néocolonial. État bu Sénégal bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di fekk fii nag, gis nañu instrument yi nga xamante ne rek identifié wuñu ko wala sax édifié wuñ ko. Ci naka noonu war nañoo changer état, changer nag ay jigéenam, changer ay góoram, waaye tamit changer suñu constitution. Waaye loolu tamit nekkul ne rek dañuy changer suñu constitution, di kàddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy wutali diwaan bu Tëngéej. Juróom-ñaari doomu aadama nag la ñu daal di teg loxo, ñu ngi leen di toppee nag wàllum faux document administratif. Commissariat central bu Tëngéej daat nay amal nag ab interpellation juróom ñaari doomu aadama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs, faux ak usage de faux en écriture publique. Boobule arrestation nag mi ngi daal di am ginnaaw bu ñu signalé foofa ca direction autonomisation du fichier di DAF mi nga xamante ne jot nañ ko alerté teewaay foofa ca diwaan bu Rufisque ab waay boo xamante ne rek dañ ko daal di suspecté mu bokk ci ab réseau boo xamante ne dañuy defar wàllum faux billet ak ay faux document administratif. Bu ñu sukkandikoo ci agent yu daaf nag, ñoom ñooñu ñëpp nag dañu toll ci 20 faux billet wala sax 20 faux extrait yoo xamante ne jot nañ ko def ba noppi nag daal di koy attribuer ay nit yu nekk ca diwaan bu Tëngéej, Bargny, Mbao ba Kër Massar ak Kër Ndiaye Lo. Yooyu yëpp nag mu ngi am benn signature bu ñu falsifié, nekk ab officier d'état ba nekk ci diwaan bu Tëngéej. Enquête bi nag jamono ji ginnaaw bu ñu ko weelee ci njëlbeen nag la ñu daal di teg loxo nag ab soxna soo xamante ne rek nationalité étranger la, mu daal di am nag extrait de naissance boo xamante ne rek mu ngi ko daal di am ci diggante mag jëkkëram bi ko doon lijjanti. Moom moomu nag bi ñu ko daal di tegee loxo, daal di nay wax ne rek dafa joxe lu toll ci 100 000 francs CFA jarale ko ci intermédiaire bu nu mel. Intermédiaire bi nag jot 70 000 francs daal di koy jox nag beneen maillon bu bokk ci réseau ba. Après nag waa ji ci jëmi boppam mu daal di fay 40 000 francs CFA jox ko ab waay boo xamante ne rek identifié na li nga xamante ne moom mooy signature yu nekk nag ci faux document yooyu la yëpp. Ginnaaw bu ñu ko laajee, moom nag daat nay wax ne rek jot na lu toll ci 25 000 francs CFA ngir mën a defar yëf yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne daat nay def déclaration que ne yooyu les documents da ko daal di jox complice bi. Kooku nag moom mooy daal di wéyal rek accompagnement yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy yor yooyu les papiers ci démarche administrative, maanaam commissariat, palais de justice, ngir mën a am carte nationale d'identité ak li nga xamante ne moom mooy certificat de nationalité. Ginnaaw investigation yi nga xamante ne jot nañ ko fa def, daat nañu màbbal boobu les réseau. Ñi nga xamante ne rek ñoom lañ ca teg loxo, daat nañ leen defeere ca parquet bu tribunal grande instance bu Rufisque. Yëf yi nag police ma ngay daal di sàkku askan wi ñu gën a vigilant bu baax, ba bu ñu gisee loo xamante ne rek jaaxal na leen, ñu woote ci numéro 17 wala 800 00 12 12. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.